Papa, mun nañu jàll ci leneen, dem mercredi découverte ak Modou Ndiaye, Papa Ndiaye Balé, reportage sur la nouvelle académie de football de l'ancien international Ngirane Ndao.
Effectivement Pape Cheikh, actuellement vacances la, xale yëpp dañu bëgg nekk footballeur. Loolu war ñu doxantu keroog stade Iba Mar Diop fii. Ngirane Ndao nekk ancien international, am projet wu créer benn académie bu football mu tuddee New Sport Academy, bi nga xam ni mi ngi ko fas yéene amal fële ca Diamniadio ngir tàggat ay ndaw. Mi ngi soxla 25 joueurs, waaye plus de 200 jeunes ñëwoon nañu, xale yoo nga xamante ne jógee ba Mbour, partout au Sénégal, pour ñëw def ci test yi. Mën na leen dégtal reportage bi te ñëwaat ci plateau bi.
Dañoo déggoon ci annonce bi ci journal bi ñu ne Ngirane Ndao day def test quoi pour jàppale jeunes yi. Léegi tey ñu ñëw fii nii pour may suñu bopp chance quoi, yaakaar ne dinañ réussir. Bon, nit yi bëri nañ, mais bon, li ci des ci loxo Yàlla la quoi. Bon, maa ngi joué fii excentré, attaquant la quoi.
Maa ngi jógee ba Mbour depuis 5 heures du matin, mais malheureusement tey, tu vois, y a beaucoup de monde, mais lenn am na. Gis nga nit ki, boo jëlee ne lii mooy sa objectif, da nga siy dem ba mu jeex tàkk. Même si que tey joué wuñu, suba la ñu wax, suba bu ñu ñëwul, suba bu ñu ñëwee ñu ne ñu lundi, lundi dañuy ñëwaat, parce que suñu ambition la, ñun ñoo ko bëggal suñu bopp.
Ci suba ba léegi ñu ngi fii à partir de 7 heures ak booy yi, di leen jox ku ci nekk sa chance nga jouer pour ñu mën a xam ñan ak ñan lañ ci soxla pour mën a créer suñu équipe, parce que yaakaar naa ni ci pour suñu liggéey fu mu nekk nii, 25 jours lañ soxla pour préparer leen ëllëg ñu mën a dugg ci club bi quoi. Parce que dañu am ñu ñuy liggéeyal ñoo xam ne ñoo nekk fële, mooy waa Sochaux yi. Lu ñuy defar Sochaux la ak beneen kii la ñuy nekk di jéem a liggéey ak ñoom. Man nag sama rôle moom mooy man maay entraîneur principal bi.
Macha Allah, xale yi ñëw nañ quoi, xam nga, uyu si nañ bu baax. Après li may wane que Sénégal daal, je pense que dëkk football la. Voilà, il faut que aussi ñi nga xam ne yor nañ football sénégalais ñu xool pour jàppale xale yi ci football bi quoi, parce que xale yi, je pense que bëgg nañ football bi vraiment quoi. Man dama gëm ni su ma Yàlla suturaalee jàppale ma, man gëm naa dama ci génn, parce que lu ma gëm la. Voilà, te lu nekk ci sama biir xol la quoi, du loo xam ni dama ko inventé, non, lu yàgg nekk ci man la. Je pense que même ba may commencé football, dama gëm ni bés bu ma paree football, man damay dugg ci football pour jàppale booy quoi, ñoom tam ñu réussir. Voilà, comme man ni ma réussir ba dimbali suma famille, noonu laa bëggee aussi booy aussi réussir, dimbali seen famille. Waaw, si am na vraiment, am na ay booy yu ma gis, booy yu mën football sax, macha Allah. Voilà, ku leen jàppale ñu dem, parce que xam nga football sénégalais moom, booy am nañ talent, mën nañ football. Waaw, ku je pense que bu ñu leen jàppalee ñu entraîner sérieusement rek, bu ñu leen tegee ci yoon bi, je pense que dañuy dem, comme man niñ ma jàppalee ba teg ma ci yoon bi ba ma jàll. Parce que tey man fierté la tey ki nga xam ni moo ma yor ESO cadet junior, tey moom mu ngi fii aussi, xam nga fierté la quoi. Nga xam ni kon football, je pense que booy su leen jàppalee rek dinañ mën a dem quoi. Tey gis nañ fi ay parents yu ñëw ànd ak seen doom, 6 heures du matin ba léegi ñu ngi fi. Kon nga xam ni sénégalais yi daal bëgg nañ football quoi. Waaw, ñu yor football bi daal ñoo war a jàppale sénégalais ci football bi, football bi jëm kanam.
Voilà, surtout période bi, c'est très tendance, gars yi di ubbi ay centre de formation pour former xale yi ci football.
Ñoom ñëpp bëgg a nekk ay Sadio Mané, ay Lionel Messi, ay Neymar. Moo tax Dañuy sonal, dañuy Modou Salah.
Ay Modou Ndiaye Salah.
Ñoom ñi nga xamante ni dañuy sonal seen parents yi. Keroog boo gisee ndaw ñi nga xamante ni dañuy ànd ak seen waajur yi ñëw sonal leen ko ci wax, dañuy wax carrément. Am na ci kenn ko nga xamante ni dafa ni ma carrément: man manqué wu ma dara, mais sama doom bi dugal naa ko ci école bu ne, moom nee na football rek la bëgg, donc dama ko bëgg a bégalee football pour mu.
Xale yi dañoo réew sax, ñun daaw ñu am sax ballon de foot.
Résultat ci école bi.
Potu meew lañ daan footballé.
Loolu dafa nekk lu am solo te dañuy sonal bu baax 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 seen parents yi. Seen passion mooy football. Te li ko waral mooy toujours ni ñuy médiatiser yenn stars yi. Loolu di nga gis ni ku ci nekk da ngay bëgg na woy dama bëgg nekk footballeur, jàppale samay waajur, jàppale samay parents. Surtout passion la, ndaxte di football sa passion ba pare ñi la ciy fay xaalis bu baree baree bare. Moo tax xam ne actuellement xale yi, gis nga 25 joueurs la wax la moom la soxla. Test yi mu njëkk a def déjà 25 dina ko ëppal, parce que nee na 40 lay mujj jël defaat test Pour mën a démarrer li nga xamante ne mooy académie bi nga xamante ne en tout cas di ko féliciter, encourager ci loolu.
Mais sport étude nañ fay def en même temps wala voilà.
Waaw, sport académie la, sport dina am sport ak étude ci ñu gën a former xale yi,
Dañuy jàng.
Baax na ci waa su.
ndaxte loolu tamit c'est important. Ñëpp mënuñu nekk footballeur, mais aussi di former waale ñeneen ñi nga xamante ni mën nañu qualifier ci yeneen domaine.
Super, yàlla na dugg bi yomb rek, parce que souvent dugg ci club yooyu du yomb. Je vois tellement de parents qui disent boole maag diw, damaa bëgg a yóbbu sama doom ci école bi, nan laay def, boole maag machin.
Du non, mooy test yi, mooy test yi, parce que talent bi tamit daf ci bokk.
Loolu mu ngi am ba tey wala?
Mooy talent bi tamit daf ci bokk. Ndaxte xam nga à chaque fois, que ça soit mu nekk Jàmbaar, que ça soit mu nekk Génération Foot wala yeneen académie yu bees yi nga xam ñu koy bëgg rek, il faut tamit talent bi. Ndaxte bu bëgg-bëgg bi mën na ci am, mais il faut nga am xam dara, mën li ngay def
Bëgg te xamoo dara.
Mais xale yi léegi ñoom ñëpp a mën football de.
tamit. Waaw, ñoom ñëppay mën foofu, mais xam dañuy mën
Bon, après man mënuma football, man pour man ku tulli rek da ngaa mën.
Mais genre bu fekkente ne non, mais bu fekkee ñëpp a mën football, différence bi mooy, je pense, excellence bi la ñuy jël.
Xale yaa ngi mën tulli ak yaali de, ñu ngi yaali wante de, surtout yaali bii. Xale yi mën na noo yaali de.
Dañuy yaali foofu.
Xam xanaa tànk
Mooy
Yàlliwaat.
yu ñu ngarale.
yaali mag.
duggante noonu, waaw, sa diggante.
Yaa gën a xam yaali.
Mais différence bi nekk peut-être tamit ci études yi, ndaxte mën nañuy jël ñi nga xamante ni mën nañu, mais
Yow xam nga yaali. Yow mii
Mais jànguñ.
te jàng.
xam nga li ci yaali.
Man de xaw ma lu yaali.
Muy waxal ni
Petit kaana ba tay.
Waaw, ba pare da ngeen di wane waale comme dama toogee fii buy wax, maanaam
Donc je te parle
pour
man taxul
pas.
mu leer.
Non, nana laay waxal, nana laay waxal ca yaali ja.
nanaa lay waxal. Waaw kay.
Yow tam àggali ci bi
Mais bu ñëpp aayee, loolu day gën a tax sax ñun suñu football gën a développé Sénégal, parce que excellence bi la ñuy jël.
gën a développé, c'est vrai hein.
La crème de la crème ñoom dañuy sélectionné ba pare. Comme ni ko Mamadou Ndiaye waxee rek, bu fekkente ne dañuy jël études yi aussi, mu peser sur la balance, peut-être que sélection bi foofu dina ko mun aider pour mu def ko.
Dina mën a peser aussi.
Parce que j'imagine que moom, en tant qu'ancien footballeur, mu gis yeneen xale yoo xamante ne à leur âge ils rêvaient comme eux nekk footballeur, tekki ci domaine boobu, du yomb mu mun a tànn ñëpp. Mais c'est super quand même que ñoom ñu football, après ñëw investir ci Sénégal ci domaine boobu nga xamante ne moom lañ nekk, c'est à saluer.
Ñëw investir, c'est ça. Loolu lañ leen di encourager, loolu lañ leen di encourager parce que c'est à saluer, parce que nekkoon footballeur ma dem fu la neexoon nga delluwaat fële dem defi sa carrière wala dem defi nga ñëw nga am volonté dellu si waat sa dëkk fi nga xamante ni porté nga maillot national bi, moom jaar na équipe nationale du Sénégal. Donc nga ñëw mën a investir ci sa jeunesse réew, c'est important. Loolu lañ koy encourager et puis di demander toujours ñu leen di accompagner pour ñu mën a am académie yu moderne quoi.
Ouais.
C'est bien. Voilà. Et puis bi li ci topp handball la ak Dakar mi nga xam ne nii fii la ñuy waaj a amale championnat bu mag 26 ak 29 septembre.
Voilà. Tournoi qualificatif. Effectivement, mu nekk tournoi qualificatif bu JO yu Tokyo 2020. Sénégal nag la ñuy amee li nga xam mooy tournoi qualificatif bi du 26, 27, 29 septembre fële ca Dakar Arena, nga xamante ni moo nar a nekk Sénégal ci diggante Angola ak République démocratique du Congo.
Doy na rek.
Mu nekk ndaje bu am solo bi nga xam ne pour la première fois Sénégal di jouer ci tournoi qualificatif yooyu, ci fas yéene bokk ci Jeux olympiques yu 2020 yi. C'est important. En tout cas ñi ngi demandé ñi nga xamante ne comme ni mu demee woon ci basket bi, woo Sénégalais yi ñu ñëw supporter ñi nga xamante ne ñooy gaynde yi. C'est à partir de 16h fële ca Dakar Arena. Mu nekk date yu am solo yi nga xamante ni handball Sénégal moo ci gën a am fës, ndaxte actuellement ñi ngi bokk ci tableau yu mag yi comme ni ñu koy waxee. Di leen encourager, di wax ni dinañ ci ñëw ak yeneen xibaar yi nga xam ne ñu ko fas yéene indaale ci tournoi qualificatif.
Bërki démb ba tey Samuel Eto'o mooy buzz ci internet bi.
Effectivement, li tax mu nekk buzz mooy li nga xamante ne mooy The Best, moom lañ tuddee meilleur joueur de FIFA 2019 bi nga xam ne ñu ngi ko jagleel Lionel Messi. Samuel Eto'o nekkoon bàyyi football bu yàggul ci âge 38 ans, nekkoon koo xamante ni aussi légende la ci football africain. Li tax mu def buzz, mën nañ ko déglu.
Sous le premier, sous le Cristiano Ronaldo, Lionel Messi and Van Dijk. C'est quoi votre préféré?
Is the best one for me is Mohamed Salah, Sadio Mané, but he's not here.
Thank you.
Thank you, sir.
Et sous le premier, sous le Cristiano Ronaldo, Lionel Messi and Van Dijk. C'est quoi votre préféré?
Is the best one for me is Mohamed Salah, Sadio Mané, but he's not here.
Sous le
Voilà, donc loolu moo tax muy def buzz depuis avant-hier moom Samuel Eto'o.
Waaw, ñu xamee ko ci franc parler nag. Li ko waral mooy ci cérémonie The Best ñu mu teewee ko woon, ñu jox ko Lionel Messi. Moom d'accordul, wax na ko journaliste posé question ñan ñooy sa favori, limu ko sax ñi nga xamante ne ñoo teewul. Moom da ko présenté wan ko ne moom ki nga xamante ne mooy Mohamed Salah ak Sadio Mané ñooy ay favori am ci The Best bi, te ñooñu ñëwul. Loolu moo tax nag ñëpp partagé ko, parce que loolu dafa créer actuellement polémique. Ñëpp a ko gis ci réseaux sociaux yeeg ñi nga xamante ni seen xam-xam màcc na ci football, ñiy wane li nga xamante ni waa FIFA def nañ ko wala ñi nga xamante ni ñoo voté pour ñu tabb kii di Lionel Messi, mais surtout ñàkk teewaayu joueur africain yi ci 11 type bi. 11 type bi mooy ñi nga xam mooy joueurs yi nga xam ñoo gën a fës ci année bi, ci atum 2019. Ñu ñàkk ci gis kii di Mohamed Salah wala kii di Sadio Mané. Bu ñu xoolee vote la woon nag, ndaxte bu ñu xamee ni vote bi, ñi nga xamante ni ñooy capitaine équipe nationale ci monde bi yëpp dañuy voté, ak ñi nga xamante ni ñooy sélectionneurs yi dañuy voté. Mais bi ñu gisee ci vote bi, ku ci nekk ñooy par exemple Lionel Messi mi nga xamante ne moom lañ tabb, gis nga Ni dafa votel ci kaw kii di Sadio Mané, teg ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci ñeneen ak ñeneen, yeneen capitaine ci Afrique aussi dañu votel ñi nga xamante seen choix la. Mais bu ñu seetloo Afrique, 54 nations ñi nga xamante ni kii la, fédération yi bari nañ lu toll ci 50 fédération. Ci nombre de votes yi, ñi nga xamante ni ñooy votel Sadio Mané 8 la wala weesuwul 10 yi nga xamante ne moo tax à chaque fois ngay gis critique yi nga xam dañ koy gis à chaque fois ci wàllu football bi actuellement, dañ naan africains yi du ñu jàppale seen moroomu africains yi. Donte nag am na objectivité, ñenn ñi nga xamante ne ñooy voté dañuy gis ni objectivement dañu gis ni Lionel Messi moo ëpp li mu am taxawaay, surtout ci saison bi ñu génn. Waaye koo xamante ni vraiment jël na Ligue des Champions, nekk na, dem na Coupe d'Afrique finale ak Sénégal, dem nekk co-meilleur buteur ak ki nga xam fi nga xamante ni mooy Premier League. Premier League mooy championnat bi gën a fës ci àddina, wala championnat bi nga xam moom la ñuy gën a suivre ci àddina, mooy ak équipe am bii di Liverpool. Dem saison bi mu def, mu nekk saison bu exceptionnelle. Ñu ci bari nag ci loolu la ñuy fësalee li nga xamante ni mooy critique yi. Loolu nag ku nekk ak sa choix la, waaye objectivité bi mi ngi am na peut-être pour ñenn ñi, mais ñeneen ñi tamit gis nañ ci ku ci nekk taxawaay bi nga xamante ne am na ko ci, Pape Cheikh.
Voilà, donc loolu mooy li am bërki démb ak The Best. Malheureusement, on n'a pas vu d'Africain ci équipe type bi, mais quand même Youssou Ndour a ngi fa woon ca xew ba.
Mu ngi woon ci xew ma, Youssou Ndour ànd ak délégation bu am solo, moom ki nga xamante ni mooy Kalidou Fadiga, ancien international, ak kii di Alassane Ndour, ak surtout kii di Madi Touré, mu nekk président Génération Foot. Teewe woon nañ ci The Best.
Pourtant sama xel woon ci Madi Touré léegi bi ngay wax affaire kii de formation yi.
Sànq mi ngi noonu, Madi Touré ma nga fa woon ak délégation buñ forte délégation moo nga xam ne Youssou Ndour mi ngi fa, star planétaire, teewe woon na lii, ndaxte lii tamit Sadio Mané nekk fa, waaye gis nañ fa ñi nga xamante ne ñoo koy représenté Sénégal, ñu teewe woon ci cérémonie The Best.
Dégg naa Khadim Cissé, caméraman TFM, mu ngi fa woon wala ci reportage canal.
Ci yeneen lay fecc.
Saa day waaj a bàyyi, dégg na.
Moo tax maa ngi ko seen ca canal ga.
Bàyyi ma waxal la lii rek, comme ça directeur bi woolu la, yokkal la sa salaire. Khadim Cissé mu ngi waaj a bàyyi, day waaj a démissionner. Il a été contacté par Canal Plus pour mu nekk foofu caméraman. Ah, promotion la de li ma def nii. Dinañ la woo tey te xam naa Youssou bu yëgee da ngay waaj a def. Waaw Khadim, waaw, li nga xam ne ni que Pape wax na ko. Ma ni yow de boo de woon da ngay.